Nag muy Andersonia digitata, moom xasam ak reenam ak meñña doom ya, ñam ya, lépp njariñ la. Dama lay commencer ci graine bi, nga xam ni buy kemb ba ca biir, nga xam ni tàmmuñu ñun di ko utiliser. Dafa am lu ñu naan vitamine B1.
B1.
Nga xam ni lu muy jariñ, vitamine B1 dafa baax ci fonctionnement cerveau, xel. Yaa ngi dégg?
Comment ci xoox bi nañ lañ koy jëfandikoo?
Maanaam xoox bi, kemb ba ca biir, duñ ko utiliser fii malheureusement lu bari, waaye dafa riche ci vitamine B1, riche ci calcium.
Comment wawal ko, dëbb ko, mu nekk sunguf?
Dëbb ko, lekk ko, moom utiliser ko. Boo ko génnee rek di nga ko mën a utiliser. Am na dëkk nag soo demoon boori Burkina ak ñoom dinañ ko utiliser sax di ko def ci ay togg, waaye ñun bu ñu màccee dañuy sànni loolu ñuy màcc, muy lu weex li nekk ci doom bi, nekk ci xoox bi. Moom baax na trop parce que dafa am vitamine C. Muy ñamu buy. Gis nga ñamu buy moo ëpp vitamine C orange 100 000 yoon. Nga gis ne kon ki amul xaalis jënd orange, muy utiliser buy suba gi, bu ko neexee ngoon si mu def ko jus, vitamine C kese la, muy ñam bi, muy ñamu buy. Boo demee ci li nga xam ni mooy xob yi ma téye, xob yi itam su fekkee ni da nga ko def laalo, dafa am calcium bu baax a baax a baax a baax. Te xam nga lu calcium di jëriñ? Mooy defar yax. Gis nga yaxu doomu aadama, 99% lépp calcium la.